Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Comme niñ koy defee bés bu jot, ñi ngi Tëngéej. Tëngéej nag mën naa ne moom dëkku lébu la. Ñu ñëw nag seet si doomu lébu di Seye Jàmbaar, nga xam ni arène nationale la mujj keroog dimanche passé digganteem ak Pam Mama. Boobu nekkoon cinquième combat am su ma juumul ci arène bi, mu bëre daan, ndax yaakaar naan quatre victoire la def ak benn sans verdict wala benn match nul. Dina ci ñëw incha allah digganteem ak Jona bi. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Oui, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi. Xam nga, di sant suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Tëngéej ji ñu fekk nii, waa Thiawlène surtout, waa Marina, waa Mengo, waa Arafat, waa Guy Murit. Xam nga, di nuyu Parcelle 1 ba 26 aussi, surtout waa Unité 15, waa Unité 10, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Bargny, di nuyu waa Fandène, sama waa dëkk aussi, sama village, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Yëmbal, xam nga, di nuyu waa Yène, waa Mbour, fépp fu fan sa Seye Jàmbaar nekk rek wala soppeem, maa ngi lay siyaar bu baax. Di la nuyu, xam nga, di bëggee mbokk internet di Zarak Vision aussi. Di la nuyu Mohamed, di nuyu sa caméraman, xam nga, di la wax ni kontaanati nañ si déplacement bi nga def ñëw seet suñu quoi.
Jóge nañ Ndakaaru ñëw fii ci Tëngéej seet si la, def ak yow benn entretien. Ñu fekk la nag ci géej gi. Mbaaxaayu Tëngéej, ndax Tëngéej mënoo wax Tëngéej te du tuddoo géej gi. Su ma la fekkee fii.
Waaw, fi ma fekk ni moom mooy sama fief quoi. Mais avant tout aussi di ñaanal sama tante Ndeye Kane, xam nga, dafa wàññeeku fan yi, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Di ñaanal sama maam Assane Diop aussi, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Di nuyu sama nijaay Jaraaf Tanor Kane, xam nga, di ñaanal aussi sama nijaay Issa Kane, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, ak Ibrahima Kane, Papa Jibi. Di nuyu aussi sama nijaay Serigne Ngaye. Xam nga, di wax ne fi ñu fekk ni moom mooy Thiawlène, fii sama fief la.
Waaw.
Tëngéej. Xam nga, te dañuy sawar aussi boo ñu jël si nga fekk suñu ko jël suñu fi yow daal mooy Tëngéej quoi. Dëkku lébu la, dëkku cosaan la. Xam nga, moo ngi nii daal, fi daal mooy Tëngéej, gis nga environnement bi ni mu mel. Stable quoi.
Ndaw nga, mais ñu du ñàkk xam nga ci taarix bi lu la mag ñi wax. Ci maanaam ci Tëngéej, loolu ci mën a wax ci taarix bi daal.
Waaw, Tëngéej daal li ñu si mën a wax mooy dëkku jullit la, xam nga, dëkku teraanga la, dëkku jaamu Yàlla la quoi. Te dëkku cosaan la quoi, dëkku culture. Ñu mën a sonn ci ay doomu aadama lañ quoi. Fu waay mën a jóge rek, boo ñëwee, xam nga, ñu recevoir la, dalal la jàmm quoi.
Fii nga dooree ci làmb?
Fii laa doolee ci làmb. Fii laa dooree ci làmb, fii la mbapat naa fi, def naa fi lu ne quoi.
Ok, parce que sa mag Petit Lo, Parcelle moom Parcelle la ñu ko ñu bari xamee, lu dëgg am na fi mbokk, waaye fa la ko ñëpp xamee, fa la dooree. Mais yow dafa ma ni fii nga dooree, sa premier combat fi nga ko bëree.
Oui, sama premier combat. Bon, bëri naa ko fii, mais Petit Lo aussi boo xoolee comme ni may nekkee fi lay nekkee, man damay nekk Parcelle di nekk fii. Mais daanaka man fii laay déparé samay bëre, moom nag Parcelle lay déparé. Loolu nag daanaka boo xoolee lu koy indi mooy moom bi mu nekkee xale fële la gënoon féete, man bi ma nekkee xale fii laa féete.
Ok.
Donc fépp foo xam ne da nga fay am mafia bu gën a wóor rek, foofu ngay gën a féete. Te man fii ñi may fondool ñu bari fi lañ nekk quoi. Looloo tax boo gisee su may génn fi laay jógee Tëngéej quoi dem.
Su ma jumul yaa ngi ci cinq combats.
Maa ngi ci cinq combats, xam nga.
Waaw.
Un an laa defagum ci làmb, mais maa ngi ci cinq combats, quatre victoires ak benn match nul quoi.
Ok, lan moo la may loolu? Parce que sa morom bari bëgg nañ loolu, amuñu ko. Un an nga def ko ci làmb, am ci plus de cinq combats. Da lay leer ni tey boo defee 3 ans mën nga ci am plus de 10 ba 15 combats. Lan moo lay may loolu?
Waaye loolu sant Yàlla rek, xam nga, nekk xale aussi, nekk ci nu ay entraînement quoi. Te boo xoolee li koy maye mooy tamit, xam nga, léegi promoteurs yi. Bon, kuy mën a kuy jënd la ñuy tëgg quoi. Kuy jënd ay ticket la ñuy tëgg. Ñun amaana boo ñu tëggee fay ñu 1 million, donc dañuy jënd billet 3 millions. Loolu moo tax, xam nga, te aussi dañuy def fulla ak fayda di daan. Looloo tax ñu bëri ay combat.
Mbooloo bi nga am fii, est-ce que am nga ko Parcelle?
Ñoo wax dëgg Yàlla nag, mbooloo bi ma am fii aw ma ko fenn.
Ok. Sa premier combat nga bëre ko kan, Iba Mar?
Sama premier combat maa ngi ko bëree ak Ziza Iba Mar.
Ziza nga bëre ak moom, deuxième combat bi?
Sama deuxième combat maa ngi ko bëree ak Ndiakzo, mu nekkoon le 17 décembre.
Troisième combat bi nga bëre ko kan?
Sama troisième combat maa ngi ko bëree ak Guy gi 2. Mu nekkoon le 17 mars.
Waaw.
Le 18 mars laa bëree journée Yaram Aar.
18 mars Journée Yaram Aar nga bëri ci Guy gi, waaw.
Ma bëri ci Guy gi.
Ok.
Sama quatrième combat si laa bëree ak Jona mu nekkoon Le 27 août bi passé.
Jona bi.
Ma bëri soon ak Jona bi.
Waaw, nga bëri cee comme nga bëri fa combat bu métti yaag Jona bi.
Ñu bëri nañ ba dem prolongation quoi.
Combat bu fu mujjee, match nul la wala sans verdict?
Non, match nul la parce que boo xoolee man ak moom ñëpp ñoo tolloo avertissement, ku nekk benn avertissement la am, arbitre bi yëkkati suñuy loxo quoi.
Match nul.
Mais boo xoolee dañoo bëre xeex ba temps bi jeex. Sama cinquième combat nag moom laa bëre, boo xoolee le 17 décembre bi passé aussi.
Pape Mama.
Mais man ak Pape Mama.
Ok, mais Combat bu dafa métti woon ci yow sa diggante ak Jona bi. Mel ni xawoon na laa Maanaam mi ngi maanaam soloon na la ci bëre daal moom Jona bi.
Non, mooy li may wax rek, parce que combat boobu noonu dafa am beneen combat bu ma doon préparé. Man ak Zé Baye Fall la woon. Ñoo waroon bëre. Xam nga ñu dem ba mu des 2 semaines mu feebar. Donc changement d'adversaire bi. Donc préparation yi day changé aussi. Loolu moo waroon combat boobu mu demee noonu. Mais xale la, ay xale lañ, xam nga mun nañ dajawaat ci kaw. Ñu leeral ko, loolu du benn problème.
Ok, nga jóge fa jël Pama ma bëreeg moom keroog dimanche passé nga daan ko.
Waaw, si laa fa jógee jël Pam Mama numéro 2 bu Géejawaay, xam nga di ko encouragé aussi, di ko wax ni làmb noonu la. Xam nga comme ni ñu daan def rek ñu ñëw. Comme bi pa dañoo bëre combat bu metti, suñuy fan si nekk si kaw aussi, suñuy supporter, xam nga. Di dund stress boobu noonu moo tax bi ñu ñëw abrégé ko rek. Def fulla ak fayda, Yàlla may ñu ndam.
Ok, loolu am na solo, nga ñëw fa indi mbooloo, indi ambiance bu bëree bëri. Mu naa ni promoteur bi sax bëgg na ci yow, mais dañu ràññee nag sa dernier combat yi nga génn. Waa Parcelles ñoo lay tëgg. Sa digganteeg Jona bi jàmbaar moo ko tëggul su ma juumul. Sa digganteeg Pam Mama Ibulaay moo ko tëggul, te ñoom ñaar ñëpp xëy na Parcelles la ñu dëkk. Waaw.
Waaw, loolu du dara parce que dafa tombé rek. Man moom nekkuma fi pour kenn, man damay nekk pour làmb. Parce que boo ma tëggee aussi damay jënd ay billets. Donc looloo tax te fii moom promoteur yi si kuy jënd billet lañ gën a sawar. Looloo tax ñu may tëgg rek, mais man amul promoteur bu dëkk Parcelles, amul promoteur bu dëkk Fatick, amul promoteur bu dëkk fenn. Man ku ma bëgg tëgg, boo jaaree fi nga war a jaar, boo waxaaleeg samay kilifa ba juboo, da nga may tëgg, après ñu bëre. Ñu business rek, loolu rek la.
Ok, jógee nga fa même pas 2 jours 3 jours ñu ngi lay woo, ñu ngi lay wax ay adversaire.
Yeah, man nag kenn du ma woo daanaka, man sama papa la ñuy woo ak sama manager lu si bari, mais ñu ngi leen di wax ay adversaire. Mais man dama bëgg bëre balaa koor gi quoi, fii ak 2 mois juste maximum à 2 mois. Laa bëgg bëre quoi.
Mën ngaa waaj combat plus de un mois, mën nga cee waaj combat. Un mois nga préparé ci combat bëre.
Man waaj naa combat si une semaine, sama premier combat une semaine laa ko jël.
Sa premier combat.
Sama premier combat si une semaine laa ko jël.
Une semaine.
Une semaine, Yàlla xam na loolu.
Ok.
Parce que boobu noonu.
Waaw.
Maa ngi ànd ak ku si mel ni Karbala. Muy am combat ñuy dem di entraîner di ànd. Ñoom Petit Lo, sama gars yi mbër yëpp ku ci am combat dama dem jàppale la contact ànd. Te mbër mi am combat nga koy jàppale, yow yaa ngi jàppale waale sa bopp parce que li muy def ngay def. Donc bu paree yow da ngay pare. Moo tax dañoo gis avance si une semaine après ñu jël ko. Ñu bëre, Yàlla defal ñu ndam.
Yéen nag mbëri ndaw yi boo leen bëree ba pare, au lieu que ngeen xëy entraîné ci lënd bi. Mais doo leen ko def, da ngeen di noppalu ba ci dimanche ba wala ba ci beneen lundi bi ngeen soog a entraîné. Ndax yow bokk nga ci mbër yooyu noonu?
Non, man nag su ma la waxee dëgg, xam nga nit boo jógee ci dara ci bés. Bon, ñun boo xoolee ñun dañu naan def leen ñu def rek. Ñun dañuy def, dañuy wax def leen repos actif. Xam nga repos actif yi mooy da ngay boo yeewoo da ngay bàyyi ba ngoon nga dem cokki cokki daw ji. Donc noppal sa yaram. Comme ça lundi ba si ngay mën a am force pour jóg. Mais du tere aussi bu ñu bëree pare suñu ay frères sa ngoon dañuy dem équipe ba jàppale leen contact. Bu ñu bëree dimanche, lundi mën nañ dem xëy dem entraînement. Parce que dañ ñoo jàppale bañ am ndam.
Waaw.
Wala ñu jàppale ñu bañ am défaite. Loolu jàll na. Léegi ba si kanam la ñuy xool suñu frères yi nga xam ne ñoo am ay combat aussi dañ leen di jàppale, teg leen loxo.
Ok.
Jàppale leen si contact, jàppale leen si lépp quoi.
Yan adversaire la say jàmbaar ciblé jamono ji?
Non, instant bi nag mooy li may wax rek chaque jour rek, parce que démb dafa amoon benn affaire bu am quoi, benn plateau bi ma demoon. Xam nga ñu invité ma fa man Tafa Gueye 2, xam nga R5 ak Dame Souguer. Donc Waaw, X9, yeah.
X9 X9.
Après ñu wax ma man ak pour bon nan nga gisee booy di bëri ak mag ñi, may leen kenn ku nekk am nga sa point de vue, kenn ku nekk am nga sa plan de carrière aussi. Man waruma pour bëre ak ay pas, man bëgguma bëre ak pas, man dama bëgg bëre ak sama morom. Bëgg bëre ay combat jànk. Dama bëgg a jaar fu metti, bëgguma ñu tëbale ma. Dama bëgg saa yi may bëre rek ma nekk outsider bi. Donc ñu bëri aussi profité aussi ni ma waxee ak Tafa Gueye 2 neexu leen. Donc maa ngi profité aussi bu fekkee wax naa si loo xam ne nii lu juumte la, maa ngi jégalu. Tafa Gueye sama papa la, man bëgguma bëre ak moom encore une fois, loolu am naa ci droit. Bëgguma bëre ak moom. Mooy li ma wax rek, man ñi ma bëgg bëreel. Caatu Jolof bu jàmm gën.
Laa ilaaha illallah.
Bëgg naa ko. Bu waa bu Malika.
Waaw.
Bëgg naa ko.
Ah.
Réparé deux su ma mayee chance.
Mais ñoo la sut.
Non,
Est-ce que ëpp ñu la doole itam?
Waaw, kon xam nga kuy laaj ñooñu kon bëggul lu yomb ci làmb.
Waaw.
Waaye mais ñooñu ëpp ñu ma doole, man dama bëgg combat jànk laa bëgg, combat bu metti, combat boo xam ne ñëpp dañ naan sëy mënul génn ci combat bi. Pour su ma si jógee ñu xam ne kii ndaanaan la, champion la.
Ok.
Ci loolu laay wër quoi. Yeah.
Ay Caatu Jolof ak ay Buuba bu Malika.
Ay Buuba Yeah. Ak réparé Réparé sama grand su ma mayee chance aussi ñu bëre.
Ñooñu ay der lañ de. Réparé numéro 2.
Yeah.
Waaw, ay Balla 3.
Oui, yeah.
Balla 3 sa diggante moom làmb la.
Non, Balla 3 Sax moom si défaite la jógee te man xam nga mbër bu jógee si défaite.
Waaw.
Peut-être mémoire am du tranquille quoi. Man dama bëgg bëre combat bu metti, combat jànk laa bëgg a bëre.
Ok.
Yeah.
Papa Bari Bari, le phénomène de Grand Yoff.
Non, wax dëgg Yàlla bëgguma bëre ak moom quoi.
Ah, lu waral loolu? Papa Bari Bari def na cinq combats su ma juumul moom tam.
Waaw, dëgg la, def na seen combat, palmarès bu baax la quoi. Mais man bëgguma bëre koo xam ne sax maa tolloo ak moom doole wala maa ko ëpp doole, parce que booy bu ñu waxee dëgg rek dama leen ëpp doole quoi.
Ok.
Xam nga lu may bañ? Doomu Modou Lo dañ koy utal yoon, dañ koy utal.
Xam nga rek dañ ko tegal escalier muy tëb.
Da nga bëgg jaar fu metti daal foo xam ni waaw.
Dama bëgg jaar fu metti, ñu xam ne kii kat basé wul si doom Modou Lo la rek, day entraîné ñëw def fulla ak fayda. Moo tax bëgguma sax bëri ay, boo xoolee sama combat yëpp, man mosuma bëre combat ni ñu ne Seye Jàmbaar ko mën. Damay bëre ñu ne ah tey kat Seye am na combat, ma ñëw def li ma war a def, def fulla ak fayda. Parce que loolu moo may motiver, le fait que ma jël combat ñu ne ma Seye mënul génn ci combat bii nii, loolu dafay jaral ma rey sama bopp. Xam nga arrêté lépp lu may def, fokk ci sumay entraînement. Xam nga xam ne kii su ma ko daanee dina ma yóbbu fenn. Moo tax samay combat bariwul, am na ñu ma ëppal ay combat fuuf, mais tur bi ma Yàlla may peut-être ak ni ma nit ñi xamee ñoom mayu leen ko quoi.
Waaw.
Loolu fulla ak fayda moo koy maye.
Ok.
Moo tax ma ne la bëgguma bëri combat bu yomb, parce que gars yi fi dañoo gaaw si, dañ koy utal yoon, dañ koy tëbal lim nekk doomu diw. Moo tax di wax ne aussi nekkal doomu Modou Lo wala nekkal doomu ku la neex, bul entraîné, boo duggee ci géew booy dañ lay daan, dañ lay duma daan la.
Waaw.
Nekkal doomu ku la neex.
Ok.
Yeah.
Bi booy bëri di nga bëri waale doomu Modou Lo laa, man du man doomu Modou Lo laa, di nga ko bëri waale wala doomu mbër laa.
Ñoo xam waaw doomu mbër laa moom, xam nga loolu rek fierté la.
Waaw.
Suñu fierté la ñun. Boo xoolee bu ñu nekkee signature suñu bàkku papa la ñuy bàkku, bu ñu demee stade suñu bàkku papa la ñuy bàkku, mais biir géew bi Seye Jàmbaar mooy ñëw.
Ok.
Waaw, stade bi Modou Lo mun na ñëw signature bi ak lépp, mais biir géew bi Seye Jàmbaar mooy ñëw.
Waaw. Ok. Ngeen jëm le 1er janvier ah. Seen diggante ak Boy Niang, jaaroon ngeen Pikine, duggaat fa, duggaat fa, duggaat fa plusieurs fois ngeen dugg fa, mais dafa mel ni ñi ngeen doon dugg Pikine bokkul ak kii nga xam ne moom mooy doomu déggul muy Boy Niang numéro 2. Ngeen war a bëreeg moom le 1er janvier incha allah di combat royal waaw.
Waaw, loolu moom sama communication du changer ci loolu, parce que yàgg nañ ñu wax yéen a ngi doog am combat. Bi passé yow jël si woon nga ma fii, xam nga bi nga ma laajee si Boy Niang am Modou ak Ama, man laaj si boobu ñu ngi tolloon si Modou Lo ak Ama Baldé.
Waaw. Aha. Ama Baldé ok.
Li ma si waxoon gis nga ko, li ma la waxoon laa lay waxaat ci combat bi. Combat bi amul luñ siy tiit. Incha allahu rabbi Yàlla dinañu may ndam te ñu ngi siy liggéey. Modou chaque jour man ak moom.
Waaw, mais Ama nag ak Modou est-ce que bokk, Ama ak Boy Niang est-ce que bokk nañ?
Waaw, bokkuñu.
Waaw.
Bokkuñu aussi, moo tax préparation yi du bokk.
Lan moo leen wutale Ama ak Boy Niang?
Ama ak Boy Niang, Ama mun na ñëw jëli lim moom, te Boy Niang day xaar, day calculer, te mbër buy calculer di teg pied droite góob ma nga daan Modou.
Waaw. Waaw. Ah. Kuy calculer teg pied droit du daan Modou Lo.
Seetal, seetaanal li ma la wax rek, góob ma ko de, xoolal li ma la wax rek.
Waaw, mais nag ak ñi ko parce que tey bari na ak ay champion yu bare bari ñoo xam ne sax bokk nañ ay adversaire, ku ci mel ni les deux, ku ci mel ni Baye Mandione bokk nañu Baye Mandione. Mais boo xoolee ñi Boy Niang, li Boy Niang bëreeg Baye Mandione bokkul ak li Modou Lo bëreeg Baye Mandione. Boo xoolee li les deux bëreeg Baye Mandione bokkul ak li Modou Lo, les deux bëreeg Boy Niang bokkul ak li Modou Lo bëreeg Boy Niang waaw.
Waaw, boo xoolee Modou Lo mooy bu dee day bëre ñoom mooy dem agressé leen, mais bu dee Boy Niang day def tactique ba daan leen, contre leen, moom day contrer, te Modou moom day créer action moom.
Waaw.
Yeah. Boo xoolee tamit Modou ñetti defet la am, Balla Gaye ko daan ñaari yoon, Bombardier daan ko benn yoon.
Waaw.
Eumeu Sène champion la.
Te gëm nga ni quatrième fois du am.
Ah non, gëwma loolu. Ñun li ñu gëm mooy day bàyyeeg roi bi jox ñu ko, ñun ay doomam incha allah. Ñun loolu lañ gëm, gëm-gëm boobu moo nekk si ñun.
Ok, doomu déggul mun leen a jaaxal ci bëre.
Mënuñoo jaaxal ci bëre, mënuñoo jaaxal ci xeex, mënuñoo jaaxal ci dara. Lenn laal la am ci làmb ji muy ambiance boobu muy def, dañ bàyyi nañ ko.
Xeex de waaw. Ambiance képp, ambiance képp la am ci làmb ji.
Ambiance boobu noonu ak woy boobu noonu mu am, loolu lay def ci làmb ji.
Ok, mais nag moom Boy Niang ñu bari chroniqueur yu bari jàpp na ni moo daa xeex ci làmb ji. Ñu bari dañ ko jàpp waaw.
Non, Boy Niang kan la fi doon mu daanu?
Mais même bu dóor mu daanu xëy na yóbbu na ni ay kaaw yu mel noonu.
Kan la fi kaawte?
Ok.
Modou ñaata nit la fi doon mu daanu? Ñaata nit la fi yóbbu ardo? Modou kuy bëre ak moom di nga naani soow de, di nga dem ardo ñëwaat. Lu mu gaaw gaaw wala lu mu yéex yéex. Te xeexu làmb ak xeexu yéene bokkul. Ay king boxing ak wala jàng xeex bokkul. Lii xeexu mbedd la.
Boy Niang xeexul xeexu làmb.
Déedéet, xeexu làmb mooy xeex bi Modou di xeex, xeex bi Balla Gaye di xeex, yooyu ay xeexu làmb.
Ok.
Xeexu làmb amul règlement, amul ay ajal sax, non non, yooyu amul. Xeexu làmb dafa am spécial. Loolu la mbër yi di xeex, ay Modou yi xeex boobu la ñuy xeex.
Ok.
Boo xoolee mook Ama tuuti na Ama tax foofu xeex fa xeex bu jaar yoon.
Waaw.
Bien vrai que xeex bi am na ay erreur, mais xeexu fa xeex bu jaar yoon.
Waaw, mais li mu xeex ak Ama, est-ce que bu ko xeex ak Boy Niang est-ce que gulet du am?
Xeex na ko fa Boy Niang taxaw xaar ko rek.
Parce que def na fa ay erreur nag de.
Waaw, erreur moom jamono la.
Waaw.
Làmb fii làmb bëri na làmb yi am erreur. Man mii sama combat bi daan naa rek, mais def naa erreur. Xam nga làmb moom mënul ñàkk erreur, mais erreur mën ko gaaw rectifier ko taf taf. Loolu moo ko arrivé si combat bi, def na erreur, mais aussi indi na fa xeexu làmb la fa indi, xeexu mbedd.
Ok, Boy Niang nag moom erreur lay xaar ci ay làmbam. Boo xoolee boo defee erreur rek moom dina xool lum la déstabiliser.
Yàlla bu Yàlla def bañ def erreur, Yàlla ñu Yàlla may ak sunu xel rek ñu ñëw. Modou bu lucidé rek ñëw si biir géew, mu Boy Niang mënu ko jaaxal.
Ah. Boy Niang de jaaxal na ku ne, ki leen daan ñaar yoon de moom jaaxal na ko moom.
Barke Alxuraan. Non, loolu du dara, loolu xam nga làmb la.
Keroog le 1er janvier de moom da koo daan jël bu kenn doon kenn foogalu woon ci làmb xëy na.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga ñoom Eumeu Sène mooy seen tonnerre, mooy seen roi. Te gis nga Modou fi mu jaar ak moom aussi ñaari yoon la ko daan.
Bête noire dafa am ci làmb, kenn ku nekk am nga sa bête noire. Boo xoolee mbër yi daan nañ fi ay 2-2, loolu Yàlla moo ko tuddoon quoi, te ay bête noire dafa am ci làmb.
Ok, loolu am na solo. Kon rendez-vous le 1er janvier incha allah.
Yeah, rendez-vous le 1er janvier. Bu neexee Yàlla.
Waaw, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw Mouhamed, di maa gën a bëgg si yow. Xam nga rek di nuyu mbokk internet di Zarak Vision yëpp, dina wax ne aussi nañ gën a abonné ci site bi. Xam nga site bi aussi day doxal làmb quoi, day dox ci actualité. Xam nga di ñaanal ñëpp jàmm rek, di nuyu encore une fois fi ñu fekk nii muy Thiawlène. Xam nga di wax ne fii mooy sunu fierté. Ak Parcelle, Bargny, fépp.
Modou buy tàggatu téléphone bi la yor, Petit Lo noonu, yow tamit nga koy defee noonu.
Waaw, mais noonu la, xam nga aussi.
Waaw.
Nit mënoo jàpp ñi lay jàppale ñëpp sa bopp. Il faut nga am foo leen bind donc. Du sax ñëpp nga ma demee, parfois nga fàtte, mais du ñàkk da ngay tënk rek. Xam nga sant leen, gërëm leen. Xam nga rek di ñaanal sunu papa aussi, comme ni nga waxee sànq, le 1er janvier Yàlla may ko ndam lu seddu guy si kaw Boy Niang. Di nuyu waa Tëngéej bi yëpp, waa Parcelle 1 ba 26, waa Bargny, waa Fandène, waa Pikine. Xam nga di nuyu Mansour Ba aussi, Mansour Ba PDG Jàmbaar Production bi. Xam nga gis nañ ni mu jàppee si combat bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu aussi Pa Fodé ak bergerie Ahlou Laye bi yëpp, ñoom docteur Youssou, xam nga ñoom Badou, gaa yëpp rek, ñoom Alsana. Di nuyu aussi sama maam Daba, maam Daba Diop, maa ngi ko ñaanal jàmm, honorable député, maa ngi ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Gis nañ ni muy jàppee si combat yi. Monsieur le maire Omar Ciss mu ngi ciy jàpp aussi. Xam nga di ko gën a tàllal loxo rek, di ko wax ne ñun ay ndawu Thiawlène lañ, ay ndawu Tëngéej lañ, mu ñëw gën ñu teg loxo. Xam nga di wax ne aussi tonton Mandiaye Meng laahi bu Thiawlène, tonton Mandiaye Meng kooku aw ma fayam, kooku dafa weesu papa ci man, daf mooy jàppale di ma conseil aussi. Xam nga di ko wax ni moom sori na mais xolam mu ngi fii nii quoi, su luñ nekk da koy xam, su luñ nekk da koy conseillé. Yaa ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg foofu noonu moo ko xam, Yàlla defal ko ko quoi. Xam nga di wax aussi tonton Mbaye Ndiaye Amdi Diouf, xam nga moom bëggul sax tudd turam, tonton Mbaye Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga di ko wax gis nañ jàppale bi incha allah. Xam nga di nuyu aussi waa unité 15 bi yëpp, Parcelle unité 15, Modou Baye Fall borom xel comme automobile, ah Momo production, ñu ngi koy sant di ko gërëm, jàpp nañ si combat bu baax a baax. Moom dafa tëgg combat nag le 28 janvier diggante Anaconda Boy Sey 2, gis nga moo ko tëgg, ñu ngi ko ñaanal ndam ci combat boobu noonu.
ak Anaconda ak Boy Sey.
Xam nga di nuyu aussi Satouba, Satouba ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, parce que moom la ñuy ñaanal aussi di ñu ñaagal, te mbër amul lu dul ku koy jàppale. Modou Anta aussi sans frontière, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam, di nuyu unité 15 bi yëpp, di nuyu salon jaaytaar aussi, ñoom Sadio Mané, ñoom Thier, sama gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ñoom wat bu ma wat ñoo ma wat te du ma fay.
Waaw.
Gis nga loolu daf leer. El Hadj aussi Baye Fall, El Hadj Gueye, ah Baye Fall, Babacar Karim Ton, Bouti Family. Xam nga waa Yëmbal aussi maa ngi nuyu Aïcha bu baax, sama jigéen, sama mag, sama xarit, maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi magam Youssou Ndongo, di nuyu waa kër gi yëpp. Xam nga di nuyu aussi waa Petit Juif, sama gars yi fii nii, aw ma seen fay, waa Njox bi. Xam nga ñoom man ak ñoom ñooy nekk, samay frère lañ, samay rakk lañ, ñooy ànd fii. Xam nga di nuyu waa Thiawlène yëpp, bépp gang bu nekk fii rek maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Digga aussi. Xam nga di nuyu Sada Touré, kooku saay samay añ combat bi moom mooy indi ndugg beeg jën yeeg lépp lépp lépp, da ciy sonn, maa ngi ko ñaanal. Xam nga di nuyu aussi Fatou, Fatou maa ngi lay nuyu bu baax a baax Fatou, ah di nuyu ñoom Ami Dakan, ñoom Badiane Assou ak ñoom Maman Nogay ba ca Mbour quoi. Xam nga di nuyu aussi Laay téléphone, Laay iPhone, yow war naa la booy ak Laay mu jox la téléphone.
Incha allah.
Xam nga ku bëgg iPhone rek da ngay dem ci Laay. Mu ngi nekk xam nga fële ne la ca marché Thiaroye, numéro am di 77 309 50 23. Xam nga di nuyu diaspora bi yëpp, sama frère yi nga xam ne ne ñoo jaar ci géej gi nii, xam nga dem Espagne daani seen doole, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal xam nga teraanga gi ñuy uti foofu noonu ñu am ko ba mën a ñëwaat fii nii. Di nuyu aussi góor gi ba maa ngi koy nuyu aw ma fayam, di nuyu Cheikh aussi Siko borom mbote bi, Cheikh Tidiane Ndiaye borom marché Thiawlène, da nga koy nuyu bu baax a baax, gis naa ni may sonnee ci moom, gis naa ni muy sonnee ci man bu baax a baax, maa ngi ko ñaanal jàmm. Di nuyu Nger aussi, Nger bu sey jàmbaar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Zal, ñoom Assane Ndoye, xam nga sunu waa kër Bargny yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu aussi Fayen fii nii, di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama coach yi aussi, coach yi aw ma seen fay, parce que damay dem écrit ba ñu teg ma lu métti, di coach waa jàmbaar yi, di coach Rock Énergie yi aussi, aw ma seen fay, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi mbër yi nga xam ne ñoo ma doon may contact, maa ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm. Di ñaanal aussi sama frère Petit Lo, kooku sama grand la, maa ngi ko ñaanal jàmm bu baax, di ko wax ne Yàlla na ko Yàlla defal carrière jàmm, li mu bëgg ci àdduna moo ko xam, Yàlla defal ko ko. Xam nga di wax aussi waa Tëngéej, waa Thiawlène, waa Marina, waa Guy Murit, waa Arafat, waa Mengo, waa B2, waa Këri Suuf, Arafat, xam nga ñëpp jokkul nañu waaj le 25 incha allahu rabbi, doomu dëkk bi moo woote Karbala, ñu ngi ko ñaanal ndam, di ko wax ni na samuraay yëpp jóg, parce que combat boobu noonu dafa am fu mu ñu toll, na gars yëpp jóg, xam nga ñu pare mobilisation bi dem Dakar jëli ko ñëwaat. Xam nga di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni aussi Dafa am gaal gi nga xam ne moo tombé woon Bargny quoi. Te boobu ba léegi nii, xam nga, amuñ si ñoom ay nouvelles. Dafa metti, ñu ngi am presque 50 jours si géej gi. Xam nga, ñu ngi leen ñaanal, metti na trop quoi. Suñu ay frères rek ñoo fa nekk. Dañoo xam ne dañoo demoon pour daana ji doole. Daan doole rek moo leen yóbboon. Ñu ngi leen ñaanal jàmm, xam nga, di leen ñaanal fu ñu mënti nekk rek, yàlla nañ nekk fu leer. Yàlla nit leen. Parce que metti na trop quoi. Te boobu ba léegi gisuñu kenn wax ci. Nañ leen dimbali, xam nga, ñu seetal ñu leen xool fu ñu nekk. Dafa metti quoi, mais yàlla na yàlla def jàmm. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di nuyu sama papa aussi, aw ma seen fay. Di nuyu sama famille yëpp yëpp yëpp, xam nga, wax yombul quoi.
Waaw.
Xam nga, ku lim rek di nga juum wala doo matal.
Ok.
Mais maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi Fallou, sama boy Fallou Bargny, naa ngi koy nuyu. Xam nga, moom aussi day sonn si man. Di nuyu Pape André, gars yëpp rek, xam nga rek, ku lim juum quoi.
Waaw.
Yeah, maa ngi lay siyaar aussi Mohamed, di nuyu sa caméraman encore une fois.
Ok, jaajëf.
Yeah.
Jaajëf.
Jaajëf.